Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci jataay bi ak sàkku gi, ndax def di buntub xam-xam ku ko ubbi, ñëpp ameel nañu la ak cant, ndax dafa mel ni Yàlla xikma bi mu def ci doxinu àdduna mooy lépp luy jariñe tey wala ëllëg dafay tegu ci kaw xam-xam. Kon képp ku ñëw ubbi buntub xam-xam ci wàllu gëstu ak di ko laaj mbaa mu di ci yëngatu, dafa mel ni kon nit ñëpp ameel nañu ko njukkal ci ubbi googu mu ko ubbi. Léegi fan yee ñu weesu kon ñu ngi doon waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey di waxoon ci njëlbeen gi ni Yàlla bi mu bindee mbindee fii leen bind ngir ñu jaamu ko. Jaamu googu da daan yónnee ay yonente ba mu agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nga xam ne mooy ngën ji mbindeef di mu jóg yonente yi, li nga xam ne moom la andi ci la texeeg nit ki nekk ci àdduna ak ci àlaxira. Ci biir xam li mu andi nag, jàng ay jaar-jaaram, ci laa waxe ni saxaaba yi ak ñi jëkkoon a gëm topp nañ dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tàmbale ko ci ak juddoom, fa mu jaar di nàmp ak la fa xew, fi mu jaar ci ak ngoneem, fa mu jaar ci tàmbalim yëngutoom ci wàllu àddina, wàllu commerce ak di sàmm ak yeneen ci aju. Loolu lépp la ñu ci jublu mooy da di léppam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngale la moom nit war na caa mën a jariñu. Ñu waxtaane woon ci jamono yi ñu weesu yonente bi ak njëlbeenu wooteem ak saxaaba yi ko jëkk gëm ak li ñu daj ca gëm ga ñu ko gëm ci bundu xataal yooyu ñu ne doon bundu xataal. Kon tey dañuy jàll ci ni bundu xataal yi yemul rek ci jëmmi saxaaba yi ko gëm, waaye jëmmi yonente bi ci boppam moo jëkk a jànkoonte ak bundu xataal yi ñu ko daan bundu xataal ak coono yi ñu ko daan sonal. Loolu lépp ab jullit di ci jànge ni adduna li Yàlla di wax ci Alquran ni fa siiroo fil ardi fanzuro, na ngeen di dox ci suuf tey setantal kayfa kaana xaaqibatul la cay teg mukazzibina wala munzarina. Muy tekki ni doomu aadama jamono bu ne war nañ xool doxinu ña ko jiitu woon. Fépp foo xam ne nit jaar na fa jàll, boo fa jaaree mu wóor la nga jàll, ndax walan tajida li sunnatillahi tabdilan, comme ni ma ko waxoon ci gannaaw. Fépp foo xam ne nit jaaroon na fa am ay pakk ci yoon wi, mu xam ne bu fa jaaree pakk yaa nga fa di ko xaar, ndax walan tajida li sunnatillahi tahwilan. Te it yoon woowee nga xamante ne mooy yoon wi yonent bi doon woote, saxaaba yi gëm ko, jànkonte ci ak lañ ca jànkonteel ba jamono bi ñu toll, yoonu Yàlla fa mu nekkoon fa la nekk. Képp ku jóg jaar ci yoon wi, lu mel ni loolu ñu doon jànkonteel da nga ko jànkonte. Waaye nag bu fekkee xam nga fii ñu jaaroon ak nañ ku muñe woon ak résultat yi ca mujj, dana la mën a dimbale ba loo mën a jànkonteel da nga ko mën a muñ, tey xool résultat ba ci war a mujj. Loolu kon ci xikma bi tax ñuy nettali bundu xataal yi ñu doon bundu xataal saxaaba yi ak di ko bundu xataal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Léegi kon wax naa lu bari ci ay saxaaba yoo xam ne jaar nañ ci ay jaar yu bari ñu bundu xataal leen, sonal leen, waaye yemuñ foofu, dañoo àgg ci jalgati jëmmi yonente bi ci boppam. Jaar nañu ak moom ci ay béréb yu baree bari ci wàlli bundu xataal, ndax dem nañ ba lañ doon wormaal ku si néew di am lu ñuy ragal ci lu ñuy wormaal ci Abu Talib bàyyam bu ndaw boobu, ak di ko ruuse soxnaam su suñuy wax soxna Xadija, yëpp dañoo dem ba xaw koo bët, àgg na ci bëgg a faagaagal jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ni kon Quraysh seen mboolem lam doon moytu dafa mujj daanaka bàyyi ko. Ka ñuy wax Abu Lahab te mu doon bàyyam bu ndaw, ndax mook bàyyam ñoo bokk benn baay, doomi Abdul Muttalib la, ci ñi gënoon a metti ay jëflante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Kenn la ci kilifa Bani Hashim. Lañ ña ca des daan ragal, ña ca des la ñu daan ragale ko si néew sax fekku ci woon Abu Lahab moom loolu amutoon dara lu muy ragal, mu doonoon noon bi gën a tar ci noonu islam yi ak noonu islam, noonu it ku dugg ci islam. Taxawaay bi mu taxawoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na luñ ca leeraloon ca lam waxoon ca jataayu Bani Hashim ba ak lam defoon ca kaw Safa, muy bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wootee. Ba mu waxee ba noppi, Abu Lahab moo jëkk a tontu ne ko: tabban laka yaa Muhammad, Ali hada jamaatana, ndax bi nga nuy woo dara taxul nga duñu dajale lu dul lii. Loolu romboon nañ ko. Abu Lahab dafa mayoon ñaari doom, am na ñaari doomam ku ñuy wax Utba ak Utayba.
Ñoom la dencaloon ñaari doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ñuy wax Ruqayya ak Ummu Kalsoom, jëkk ñuy yónni yonente bi. Ñaari doomam yu góor yooyu, ñaari doomi yonente bi la ñu dencoon jëkk nubuwa gi di ñëw. Waaye bi yonente bi wootee yonente gi la digal doomam yooyu ñu fase ñaari doomi yonente bi yooyu ñu yoroon, ba dañoo mujj fase leen. Bi Abdullahi faatoo, Abdullahi mooy doomi ñaareelu doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu faatoo, Abu Lahab daf ci am mbégte lool, daal dem ca mushrikoon yi Xuraysin ya di leen bégal ci ni leen Muhammad léegi abtar la. Abtar nag mooy ku amul dara lu tax ci moom, léegi lim amoon lépp faatu na, moom rekk ci des. Waxoon nañ ci ginnaaw it ni Abu Lahab daf daan topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy aj ak ci marché yi ngir di ko weddi, ndax yonente bi bi mu woowaa Qurayshin li man lépp mu def ko te wuy si wuñ ko, da cee boole woon aj gii nga xam ni moom la arab yi baaxoo woon aj si ci Makka ak marché bi ñu daan wax marché Ukaz, nga xamante ni fu ab arab nekk daana fa jóge ci at mi di ñëw, ñu defa daje, mu doon marché bu xumba xumb. Yonente bi dañu woon naa jël occasion boobu pour giir yi arab yi fi daje, ma dem di wax ak ñoom ci yonente gi ma Yàlla yónni. Waaye Abu Lahab la doonoon ab liggéeyam, jaraloon na ko bàyyi liggéeyam bépp topp ci ginnaaw yonente bi. Saa bu waxee ba ñooñu nar koo gëm, mun leen day fan, li muy wax dëgg, dafay dëkk ak ay mbokkam bàyyi leen, yàq na fi diggante jëkkër ak jabar, yàq na fi diggante doom ak baay, yàq na fi diggante mag ak rakk. Maanaam wax a wax daal wax yu ñaaw a ñaaw di ko toppee yonente bi noonu ci jamono yi aj yooyu. Ci biir loolu it Abu Lahab mi ngi amoon soxna suñuy wax Ummu Jamil. Ummu Jamil moom Abu Lahab gënu ko woon a bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lu yonente bi daan def ci ay lu Abu Lahab daan def ci ay métti digganteem ak yonente bi rek, soxnaam soo si ñuy wax Ummu Jamil daana def lu ko jege mbaa lu ko raw ci sonal yonente bi. Daan jël ay dëkk di seet fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar ci guddi gi jógee këram jëm ca Kaaba ga, mu defa teg ay taxas ngir bëgg lëndëm gi bu ñëwee taxas yooyu man koo lor. Loolu Ummu Jamil daana ko def. Moo tax alxuraan ni ba muy wàcc di dal ci kaw Abu Lahabin dañ tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sa yasla naaran zaata lahab, daal ni wamraatuhu xammaalatul xatab. Soxnaam soosu nga xamante ne moo doon xammaalatul xatab bi léegi moom moo doon Ummu Lahabin. Soxnaam soosu mooy Ummu Jamil. Dafa doonoon ku ñaaw aw làmmiñ moom Ummu Jamil moom. Lu ne daana ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko fenal, di ko duural, di taal sawaraw fitna ci digganteem ak nit ñi, di jeqi ay xare ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax alxuraan di ko wooye xammaalatul xatab. Bi mu déggee aaya boobu wàcc ci moom ak ci jëkkëram Abu Lahab, dafa daal di ñëw ci yonente bi, daal di mer. Mi ngi fekk yonente bi toog fa Kaaba ga ànd ak Abu Bakar, mu ñëw yor aw doj wu mag. Waaye ba mu ñëwee, Yàlla ci boppam moo téye ab gisam ba gisul jëm yonente bi. Ñëw na ba tiim ko mook Abu Bakar te gisu ko. Mu ni Abu Bakar, ana sa àndale, ana sa àndaale bi? Daal taxaw wax lu ko neex ni su ma ko fekkoon di doj wi dinaa ko nangam nangam. Taf boobu mi ngi tiim yonente bi sax, waaye nag Yàlla moo gumbaal ab gisam ba gisul yonente bi. Ba Abu Bakar bi Ummu Jamil walbati ko, dañu waaw, dañu yonente bi ndax gisu la? Yonente bi ne ko Yàlla moo gumbaal ab gisam ci noonu. Dem na ba tiim ko, mu dend ak Aboubacar te gisul yonente bi. Aboubacar la gis, ni ko ana sa àndandoo ba? Aboubacar ni ci Yàlla, mu ne ko su ma ko fekkoon sama doj bi ci kawam la jëm. Ba bi mu wëlbati ko Aboubacar dañu yonente bi xanaa dafa laa gis? Yonente bi ne ko Yàlla ci boppam moo gumbaal ab gisam ci noonu. Mu daan wax ni man de ab woykat laa, te woykat kuñ war a moytu la, ndax Muhammad ab woykat képp la, moo tax muy indi ay sajon di nu saaga maag suñu jëkkër, sama jëkkër. Waaye daal di woy aw woy, daal di ne muzammaman asayna. Yonente bi lañ daan tudde muzammam, muzammam, muzammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu xalayna. Loolu dafa mel ni dafa jubloo fayyu aaya bi wàcc dal ci kawam moo borom këram muy tabbat yadaa abi lahab, mu jubloo wax ne Muhammad Ab woykat la te may itam ab woykat la. Daal ni muzammaman asayna, muy mooy nañu kii di muzammam, te yonente bi lañ daan wooye muzammam. Wa amrahu abayna, mbiram bañ nanu ko. Wa diinahu xalayna, diine it bañ nanu ko. Daal di wëlbatiku. Wax nañ ni bi mu ñëwee ba tiim Abubakar dani ko sa àndandoo bi daf noo ŋàññi maak sama borom kër. Abubakar ne ko laa wa rabbi haatihi l bunya, ni ko giñ naa ne ŋàññiwu la, giñ naa ko ci borom néeg bi ni sama àndandoo bi ŋàññiwu leen. Maa yantiqu bi shi'r waaye taf wala yatafawwahu bi, ndax kooku di lu ab woykat buy wax ay woy mbaa muy wax lu ci jëm. Mu ni ko danga koo dëggal. Abu Lahab loolu lépp mi ngi ko daan def te fekk ne day bàyyi taxu yonente bi la, ndax mook bàyyam bokk benn baay, dëkkam di ab dëkkandoom, ndax këram moom Abu Lahab ak kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo taxaw woon nii. Waaye noonu ko Abu Lahabin daan lore, noonu la ko dëkkandoo yi ci desit daan lore moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Ishaq wax na ni mbooloo mi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam ci këram Abu Lahab moo ci jiitoon, ak Alxakam Ibnu Abil Aas Ibnu Umayya, ak Uqba Ibnu Abi Muayyid, ak Adiy Ibnu Hamra as-Saqafi, ak Ibnul Asda al-Husali. Te ñoo ñëpp ay dëkkandoom lañu woon, waaye kenn ci ñoom muccut. Nee na am na ci ñoo xam ni dañu daan fekk yonente bi di julli, ñu jël am seburiit xëpp ko ko. Yonente bi daan def saabuñ ko xëppee seburiit moomu, mu wut ab bant falan ko, mu génn ba ci buntu ba rek, mu bàyyi ko foofu, di leen wax ne leen: yaa bani Abdi Manaaf, ay yéen bani Abdi Manaaf, lan mooy gi xeetu dëkkaale gi ngeen dëkkaale ak man, gan xeetu dëkkaale la? Bu masaan di génnee seburiit mi ñu ko tuur, da leen di wax leen: yéen doomi Abdi Manaaf, ana gi xeetu dëkkaale gan la? Uqba Ibnu Abi Muayt ku dolli ku taraloon la ci aw doxiinam digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Buxaari yu jëlee na ci Abdullah ibn Mas'ud mu wax ni yonente bi mas na julli ci Kaaba gi, Abu Jahlin ak ñeneen ñu ci ay mbokkam yu fa toogoon, ñu ay mbokkam toogoon ci wetu Kaaba gi. Ñenn ñi daal di wax ña ca des ne leen: ana kan mooy andi seburitum gileem gële ñu rayam? Am ku jóg dem jële ko, ñu xëpp ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ko jëli mooy Uqba Ibnu Abi Muayt. Bañ ne kan mooy jëli sebrit moom, moom moo dem jëli sebrit moomu. Bi ñu fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam di julli, mu xëpp ko ko, ñu taxaw ñu ñëpp di ree, ba doomam ju jigéen Fatima moo ñëw jël ndox, jël leneen, setal ko, setal ba mu set. Waaye yonente bi fa mu sëggoon mënutu na siggi ngir taq-taq yooyu ñu xëppoon ci kaw. Umayya Ibnu Xalaf daana def bu gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koy piis ngele ju ko, maanaam am na muy système yi muy def ci làmmiñam ak ci ay bëtam ngir di def xeetu saboté. Dafa mel ni moom yi muy Umayya Ibnu Xalaf moo tax aayab alquran wàcc ni waylun li kulli humazatin lumaza. Ibnu Hisham wax na ne humaza mooy kii ŋàññ nit ki ca kaw ñëpp di ko dégg. Bu dee lumaza nag mooy ki nga xam ni da leen di ayibal ca suuf, xeetu kii la daal, xeetu ayibal yu nekk ca suuf ak lor yu nekk ca suuf mooy lumaza. Ibnu Hisham noonu la firee ñaari baat yooyu. Ku ñuy wax Axnas Ibnu Shariq as-Saqafi bokk na ci ñi daan tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko lor, di ko sonal. Moom itam moom la alquran melal ci juróom benn melo. Juróom benn melo yi mu wax ni: wala tuti kulla xallaafin mahinin hammaazin mashaa'in binamimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asiimin utullin ba'da dhalika zanimin. Juróom-ñeenti melo yooyu moom Axnas Ibnu Shariq la ko alquran melal. Abu Jahlin daana ñëw yisaa di déglu alquran ci yonante bi, di déglu li muy jàng, waaye da koy déglu ba mu neex ko mu dem, waaye du ko gëm, du ko topp, du ami teggin, du ragal yàlla, di lor yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf. Bu fa jógee dem di tiitaru ci kaw nit ñi.
Moom la Alxuraan di wax ne fala saddaqa wala salla wala.